Salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan seen site internet Le Monde à Dakar. Dañ leen ne Le Monde à Dakar moo nekk site bi ngeen xam ne moo leen di informer en temps réel, site bi ngeen xam ne da leen di jege, di dox lépp loo xam ne mooy li leen di neex. Tey nag bu ngeen gisee suñu taxawaay bii ngeen gis fii nga xam ne ci lañu nekk, ñu ñëw ba ville fii di musée de l'IFAN, ñu ñëw fekk fi ki nga xam ne moo di Mbaye Babacar Diouf, def exposition bu rafet rafet, exposition bu yaatu, ne nag daf koy mbokk ak ñi nga xam ne mooy mbokk internet, téléspectateur site internet Le Monde à Dakar. Donc mbokk yi, duñu tardé, dañuy dugg léegi ci biir, wan leen li ngeen xam ne moom la Mbaye Babacar liggéey fii ci musée IFAN. Mbokk Khalifa, kon sama caméraman bu ñaawul bi, topp ma ñu dugg ci biir, ñu xool liggéey bi nga xam ne moo fi nekk. Internet yi, comme niñ leen ko waxee, mu ngi fii nag fii di musée IFAN, ci exposition bi nga xam ne kii di Babacar Diouf moo ko fiy def tey. Nga gis nit ñi nga xam ne ñëw nañ fi tey ak témoignage yi nga xam ne def nañ ko tey ci moom. Liggéey bu rafet bi ngeen xam ne gis ngeen ko, mu di kurus bu nekk 400 100 perles, mu nekk 99 nom d'Allah yi nga xam ne moom la ci def. Duñu tardé nag, dañuy ñëkk gën, dañu koy jox kàddu gi mu wax ak ñun naka la def pour réaliser li nga xam ne moo di réalisation bii nii, exposition bi nga xam ne def na ko tey. Mbokk yëpp ñëw wuy si ko tey, ñëw xool si li nga xam ne liggéey bu rafet bi nga def. Salaamaaleykum Mbaye Baba.
Maaleykum salaam soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Bu ñun nag dañu bëggoon a xam idée bi fan la jógee, parce que nekkul que ni artistes yëpp ñooy am idée bi nga xam ne comme genre idée bi. Ñeneen ñi dañuy def ay exposition tableau, dessin, mais yow da nga préféré nga defal li nga xam ne moo di kurus.
Waaw, kurus bi mun nañ ne ci gàmmu sculpture lañ koy dugal, ndax man artiste la, damay peinture, am na ay tableau yu may def, damay jàngale, professeur d'art la en même temps aussi. Waaye kurus bi mun naa ne tënk la ci li ma jot a def depuis 2014 ak léegi, di yàgg di wax ci spiritualité, di yàgg di ci intéressé wu ci signe ak symbole, la force des signes, le rapport entre signe, spiritualité, visible et invisible. Mais tey jii dama tolloon moment boo xam ne il fallait que ma rendre hommage spiritualité du manière générale, mais ma jaaree ko ci sama tarixa, muy cheikh tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif. Waaye kurus bi symbole la rek, prétexte laa utilisé pour rendre hommage donc tarixa bi ak ñi nga xam ne ay jullit te ñu bëgg te ñu jël voie boobu. Waaw, liggéey bi nag jëlal na ma lu ëpp 2 at, waaye nag alhamdulilah ba bañ ci yeggee tey mun ko wone Sénégalais yi apprécier ko.
Kon façon la boo xam ne moom nga bëggoon a rendre hommage tarixa bi nga xam ne ci nga bokk. Ñu bëggoon a xam tamit ndax lii dafa nekk sa première exposition wala nu?
Exposition bi du sama première exposition. Yàgg naa di exposer Sénégal ay exposition collective. Bi mooy peut-être sama deuxième exposition individuelle. Yàgg naa aussi participer ay exposition à travers le monde, muy France ak feneen ak feneen. Jëlal naa Sénégal benn raaya ci wàllu peinture aussi en 2017 à Abidjan lors des Jeux de la francophonie. Donc yàgg naa ci liggéey bi tuuti depuis 2000 2007 ba ma génnee école des arts ba léegi. Waaye pour wax léegi ne lii défi la woon pour man, mais aussi passion la. En fait passion mooy tax nit mën a jël autant de temps liggéey liggéey bu toll nii. Waaye itam dafa am solo léeg-léeg ñuy wax ci diine, léeg-léeg ñuy wax ci ngëm-ngëm, ndax doomu aadama du yaram kese. Xol dafa am lu mu soxla, ruux dafa am lu mu soxla. Ñun artistes yi nag, comme que ñun yëg-yëg la ñuy demee, moo tax yëg-yëg boobu tey moo tax ma wone pièce bi. Pièce bi nag mu ngi def 700 kilos de bronze. Donc liggéey la boo xam ne liggéey bu yàgg la, liggéey bu metti la, waaye ñu ngi sant Yàlla bu ginnaaw bañ ci paree ba mun ko wone.
Comme ni nga ko waxee, 700 kilos de bronze la lay pesé nii. Lii c'est pas une c'est nekkul liggéey boo xam liggéey bu yomb la. Kan moo nekkoon ci ginnaaw doon la si jàppale ak turu Yàlla yi nga xam ni bind nga ko ci liggéey boobu, naka la demee?
Bu fekkente ne ci cadre jàppale, su ma nee financièrement, lépp laa dékku, ndax man dama nekk koo xam ne aw ma tendance su ma déparé ci dara di xool naan nañ ma def financement wala déet. Donc c'est à des fonds personnels laa ko dépensé ba mu jeex.
Jël na alal bu bëri, jël na temps, waaye daanaka yëguma ko ndax yëg-yëg bi ak passion bi. Bu fekkee ne tamit soutien am na ci, xëy na tamit ci samay sëriñ, mooy waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Di profité di tàggu sëñ Habib, di ko parce que waxoon naa ko ko, tàggoon naa ko ko aussi. Di nuyu waa Tivaouane yëpp, di nuyu kilifa diine Sénégal yi, di nuyu taalibe yëpp, ndax lii seeni yëf la, lii seeni mbir la. Ab taalibe daal bu sentir dara ci diineem, sentir message bu mu war a joxe ci wàllu tarixa ak wàllu diine ak wàllu tabax doomu aadama ci cadre mu yëg Yàlla, doon jullit dëgg, doon citoyen bu accompli, moo tax ñun ñuy réaliser di toll nii, ñeme di ko wane ci ay musée, ñeme di ko wane Sénégal, ba ëllëg di ko wane feneen, incha Allah.
Incha Allah, ñu ngi ziar bu baax a baax ke sunu mbokk taalibe yi féete foofu ci Tiwaawan. Sëriñ bi tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal tamit gudd fan ak wér. Exposition bi comme te ba tey ci la ñuy des, ni nga def ba dajale li nga xam ne moo di bronze bi ba liggéeyee ko nii?
Liggéeyu bronze, étape étape yu bëri la te yombul. Ku ko xam-xam ne yombul. Balaa ngay am pièce bronze, foog nga am li ñu naan cire d'abeille. Cire d'abeille mooy fi yamb bi di def lem bi. Loolu buñ ko pressé ba pare, déchet yooyu di des, ñun déchet boobu la ñuy jël, traité ko. Da daanaka day xaw a mel ni sondeel. Moom ngay ruyal, defar ci li nga ci war a tabax. Loolu da nga koy jëlaat, nga muulewaat ko. Boo ko muulee nag, doo ko ci fuur, nga lakk ko. Cire bi dafay dem, day bàyyi benn vide ci biir pièce bi, donc day nekk vide ci biir. Léegi nag nga jël xànjar, lakk ko ba mu nekk liquide, nga sotti ko ci, mu jël place pièce boobu. Nga tojaat pièce bi. Boo tojee plâtre bi, léegi nga def finition yi. Finition yi nga def ko ba mu jeex. Après nag, fekkee nag da nga ko bëgg am benn couleur bi nga ci bëgg a def, da nga koy patiner. Patine boobu nag la man dama jaar ci oxydation. Xam nga utiliser acide, nga utiliser xeme, di nga utiliser pigment yi suñu yaay di cuubee. Donc c'est tout un processus. Mais nag am na ci wàllu boo xam ne dama fay nit, dama fay fondeur Bruno, mu ngi géej, waaye moom laa fay mu liggéey en fait partie fonderie pure bi, ndax man aw ma jotu liggéey ko. Te xëy naa jàpp naa ne moo ko gën a mën, ndax liggéeyu art dafay toll foo xam ne yow artiste bi, c'est-à-dire tu as un projet, et projet boobu képp ku ci mën a dugg ba nga yow nga atteindre sa projet, boo ko mënee fay, nga jox ko wàll boobu mu liggéey ko, yow nga continuer li ci des. Moo tax liggéey boobu moom laa ko doon jox petit à petit. Ñuy ci dem, ñuy jënd ay këriñ, jënd ay plâtre, di jënd ay xànjar, di liggéey liggéey bi. Léeg-léeg nga tirer benn boule, du baax, nga reprendre aat. Ñuy dem di dem ba 99 noo yi mat, ba centième noo yi mat, ba bopp bi mat, ba kurus bi yëpp mat. Waaye nag dafa fekk ne man ci wàllu art tey, sama gi gëm-gëm mooy man war naa mën a bokk ci jeunes yi nga xam ne Sénégal ñoo war a yenu raaya bi, ndax boo xoolee 5 at yii ñu weesu, Sénégal ñàkk na ay artistes yu mag, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Kon ñun jeune génération yi, bu ñu amul fitu liggéey liggéeyee nenn ñi, bu ñu amul fitu yan suñu bopp lu diis, xam lu ñu war ba pare, moytu li nga xam ne moo ñuy yàqal, pour mun a liggéey li nga xam ne dinañ ko mën a teg ci taabal bi, siggil Sénégal, siggil suñu bopp, siggil suñu réew, ba pare joxe message ci adduna bi. Parce que message bi ñuy joxe, c'est pas un message personnel, de message bu national, c'est un message boo xam ne c'est international, c'est un message boo xam ne c'est un message humain. Ndax boo waxee ci zikr, yaa ngi wax xol, yaa ngi wax li defar doomu aadama, yaa ngi wax li setal ruuwu doomu aadama. Te loolu dafa am ñi ko Yàlla jox pour ñuy tàggat nit ñi, pour que seen ruux mën a set, ñu doon ay jullit ñu accompli. Loolu nag boo ko dee def, doo ci moyens yi daanaka doo ko yëg. Yëg ci yëg-yëg ngay demee. Moyen boo ci mën def rek pour atteindre sa objectif. Man sama objectif moo nekkoon ma defar, ma réaliser pièce bi ba pare wone ko. Li ci des nag ci loxoy Yàlla la, incha Allah. Yaakaar naa ne li ci te war a tegu dina ci tegu. En tout cas ñun daal sant nañ Yàlla, di sant ñëpp ñu fi ñëw, di wax aussi Sénégalais nañ ñëw visiter œuvre bi, ñu gis ko, apprécier ko, ndax pour ñoom la.
Bu ñu gisee, dafa mel ni tamit dafa am benn message boo xam ne yaa ngi koy jàllale, di ko joxaale sa moroomu jeunes yi, parce que bu ñu la gisee tamit jeune nga, nga mënoon a exposer leneen, mënoon a dessiner leneen, mënoon defar leneen, mais tu as préféré nga defar li nga xam ne moo di kurus. Dafa mel ni am na message booy jox ci ginnaaw jeunes yi nga xam ne ñu ngi lay suivre, pour nga jox leen, ñu wax leen pour ñu tegu ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu diine ak diine buñ tarixa buñ mënti bokk.
Waaw, il le faut absolument, ndax tey jamono nu muy dawee ak jamono li mu lay jox, li mu lay proposé, boo àndul ak koo xam ne mën na la jàppale, nga ñàkk sa bopp ba bañ a dugg ci yenn yi, di nga ñàkk fii, ñàkk fële. Te dafa jot nag ñu taxawaat temm, xam li ñu war a segg. Li ñu war a segg bëri na, li ñuy gis bëri na, lii daal suñu kaw bëri na, lu ñuy proposé bëri na, lu ñuy yëg bëri na. War nañ mën a yar, di yar, di yar, ba yar suñu xalaat, ba yar suñu xol, yar suñu tànk, yar suñuy cër. Message boobu message la boo xam ne idéal la. Te ñun jeunesse yi, ku ci nekk war nga mën a góorgóorlu ba nga xam ne sa jëmm da nga koy transformer sax mu nekk vidéo, ba nga xam ne yow foo jokkoo ak nit, foo waxee, foo jëfee, Foo waxee ci xam-xam ci sa domaine rek, daanaka ñëpp ñëpp ay apprécier, daanaka di nga jëriñ ñu bari. Damay faral di wax ne aujourd'hui Sénégal, il suffit pas d'être bien, il faut être excellent. Ku ci nekk, domaine bu mu nekk na viser excellence. Excellence boobu nag du ci xam-xam kese, waaye jikko moo koy boot. Jikko boobu nag moo war a nekk loo xam ne moom la ñu war a làmbaayoo pour que société bi mun a ñoŋ, pour que harmonie sociale bu ñu bëgg, bi nga xam ne ñun moom la ñuy jàng ci tasawuf, ñu mun ko am. Loolu daal moom mooy message fondamental bi nga xam ne war naa ko mun a jox sama bopp d'abord, ndax maa ngi ci biir, jox ko itam sama naataango ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunesse Sénégal. Ndax lu mu metti metti metti, mbiri suñu loxo lay mujj. Nit ki nag, boo xamee ne suba yëf yi sa loxo lay mujj, da ngay waajal sa bopp, ndax bu ñëwee nga mun ko téye, mën ko def la ca war ba jox ko keneen. Loolu kese la.
Macha Allah, mu nekk message bi nga xam ne message bu important la, li nga xam ne def na ko ci jeunes yi. Mais dañu xool, dafa mel ni affaire bi dafa ne mel ni bas âge lay doon, éducation bi bas âge lay doon, nga màggaale ak moom jëm màggaale.
Waaw, noonu la, noonu la. Am na ci loo xam ne ci waajur lay déparé, am na ci loo xam ne da ngay dem ba ci yoon bi, am ku la ciy tette, am sëriñ bu la naan du fii, fii la. Waaw, am na ci yoo xam ne expérience personnelle la, da ngay xëy mbëkk miir, nga xam ne miir yi mbëkk naa ko, kon foog ma jël décision. Donc am na loo xam ne ci ñi la yar lay dépendre, ñoo la koy pikiir. Waaye am na loo xam ne am na caabi yoo xam ne ci àdduna, yow yaay dox ba mbëkkante ba for caabi ba tijji yenn bunt yi. Waaw, loolu la.
Kon nag mbokk internet yi, j'espère que kontaan ngeen bu baax. Dañoo taxawal fii ñi nga xam ne sa ay élèves, ñoom tamit ñu am témoignage yu am solo yoo xam ne yaa ngi koy def ci ñoom, mu di yar, yaru ak éducation bi nga xam ni comme li ñu gis ni ci sa kanam, ñoom moom la ñuy wax ni que moom nga leen di enseigner en dehors ci.
Waaw, tey jii Yàlla dafa def, man bi ma paree sama formation École nationale des arts en 2007, professeur d'éducation artistique la. Boobu ba léegi maa ngi jàngale. Actuellement maa ngi servir lycée Diamniadio, lycée Ousmane Sow de Diamniadio. Waaye di wax ne xale yi, boo nekkee ñoom di leen jàngal, ndax jàngalekat yarkat la, éducation loolu la ëmbaale. Nit ki nag, boo taxawee ci kanamam di ko jàngal, da nga ko war a jox exemple. Même yow boo melul nen ni, fexeel ba sako wax ko li nga xam ne bu fa tegee tànkam rek dina jàll. Xale yi nag, ñun suñu mission boobu la ñuy jéem a doxal ci ñoom, donte ne nag ñun mënuñu, xamuñu, waaye loolu daal noonu la. Ndaxte tey jii, en tout cas, dëkk bi li ñu war a defaraat bëri na, te lépp ngi fi nag, lépp ngi fi, xam-xam ngi ci dëkk bi, jikkoo ngi ci dëkk bi. Dañ ko war a ñoŋal rek, defaraat ko, joyantewaat ko, orienté waat xale yi ba ñu xamee li ñu war a jël ak li ñu war a jël. Mooy segg bi ma waxoon sànq. Xale bi, bés bu demee ba nga xam ne ci diineem, ci culture am, ci jikkoom, am na loo xam ne da koy tamee, boo xam ne da koy mën a permettre muy segg lii ñëw, muy bàyyi mu jàll, lii ñëw mu téye ko, samp ko ba nga xam ne lii ki mënu ko yëngal. Loolu daal yaakaar naa ne dina mën a affronter addunaam, addunaam mën na ñoŋ, alaxira mën na baax.
Kon nag macha Allah, mbokki internet yi, gis ngeen ko bu baax a baax, kontaan nañu. Loolu la waxal li nga xam ne moo di élève am. Sa mbokki professeur yi nga xam ne ñu ngi tamit yor ay élèves di leen enseigner, ban message nga leen mën a jox?
Sama naataango jàngalekat yi ci discipline yëpp nag, ci fànn yëpp, ci niveau yëpp ba ci université.
Ndax professeur dafa yaatu, dafa ëmb lépp.
Ëmb lépp. Man déjà maa ngi jaajëfal ñi ma jàngal ba fi ma toll nii, ndax ba léegi maa ngi jàng. Waaye di leen wax rek ne bu ñu bàyyi, ndax jàngale lu rëy la ci diine. Bu ñu bàyyi, jaamu Yàlla la. Bu ñu bàyyi, nañ jàppale xale yi te xam ne moom la ñu Yàlla dénk. Ku ci nekk, discipline ba ngay jàngale, fànn ba ngay jàngale, maa ngi la fay encouragé, dina ñaanal Yàlla, Yàlla defal la sutura ba Yàlla fay la ci lu kawe sa njort. Ndax jàngale lu mbirum xaalis, vocation la. Man maa ngi fàttaliku sama premier cours éducation artistique en classe de seconde. Sama prof bi fi teewoon sànq dafa dugg ci classe yi, ma ne ko: "Monsieur, naka laay def ba doon professeur d'éducation artistique?" Li ma ko laaj loolu sax xaw ma ko, ndeke man professeur d'éducation artistique laay nekk. Yàlla def nag en même temps ñu ne casquette artiste bi ñëw, ndax école des arts dañ fa jaar. Yàlla def tamit ñu nekk artiste, ñu ngi jàngale ba léegi, ñu ngi exposé di représenter Sénégal fii ci Sénégal ak feneen fu dul Sénégal. Ba léegi Yàlla ñu ci sutural. Waaye suñu mbokk jàngalekat yi daal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, dina wax ne fu ñu jàpp daal foofu nañu gën a góorgóorlu. Incha Allah réew mi daal nañ dinañ ci jouer suñu partition bu baax a baax.
Mbokk internet yi, j'espère que tamit yéen a ngi dégg li nga xam ne moom la professeur di joxe. Ministre de la culture, ndax mu ngi def li nga xam ne moom moo ko war ci envers yéen ñi nga xam ne mooy yéen?
Waaw, ministre de la culture, balaa maa wax dara dama koy jaajëfal, ndax jàpp na ci exposition bi. Direction bi à travers nu mu tuddati, secrétariat général de la biennale, jàpp na ci exposition bi, gis ngeen ko ci affiche yi. Nu mu tuddati, direction des arts jàpp na ci exposition. Ministre bi sax, xam naa tey dafa xaw a jàpp moo tax, waaye yëg na ko te ñàkkul nag ci 10 jours yi di ñëw ci exposition bi, bu amee jot, bu ko jot a mayee, dina ñëw. Loolu rek yëg-yëg la. Man bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo doon réfléchir ci comité sectoriel ci fonds Covid 19 yi ñu doon joxe. Waxtaan nañ ci lu bëri.
Ci orientation artistes yi bëri, xam nañ tamit li fi état bi def, xam nañ tamit jéego yi ñuy def pour artistes yi. Yombul nag, waaye ñu ngi leen di gën a ñaax, ñu ngi leen di gën a jaajëfal. Dina wax ne jeunesse bii ñu gis nii, man de en tant que professeur, ñi may jàngal, xam naa am na xale yoo xam ne jaru ñuy dem jàngi philosophie, jaru ñuy jàngi droit, jaru ñuy jàngi management. Ils peuvent être de très très grands créateurs dans plusieurs domaines d'expression artistique, que ça soit ay multimédia, que ça soit photo, design, lu mu mënta doon. Nañ ko yaatal rek, nañ ko yaatal. Président tam jàppale ñu ba matière yii di éducation artistique ñu gën ko doole ci système bi, ndax am na solo. Ndax tey jii boo ne xale biy jàng mathématique, mathématique coefficient 3 la, anglais coefficient 2 la, nga ne éducation artistique coefficient 1 la, te xale yi buy def épreuve éducation artistique, buy def devoir am, li xol bu mu ciy def, da nga naan yow sax da ngay tiit. Xale boobu ci système bi dañ ko xaw a léser. Man daal damay ñaan rek nag, li may ñaan nag, ñu xoolaat loolu, quitte à ce que sax ñu créer ay lycée proprement dédié à l'éducation artistique, nga xam ne xale bi déjà ci lycée profil boobu da koy mën a affiner, mu mën a dem ak ñoom. Tey ji gis naa ci université yi bees yi ay filières yoo xam ne art et communication visuelle la. Lu am solo la, ndax à partir de licence ak master da ngay gis ne am na ci xale yoo xam ne mën nañ sax am liggéey ci ay boîte de com, ci ay télévision. Loolu lu am solo la, ndax xale bi jàng ba yegg ci fenn bi, boo génnee doo opérationnel tamit, wax dëgg Yàlla xaw na metti. Am nañu ci jaar nag. Tey jii discipline artistique yi mën nañu jox lu ne, lu ne mën nañ ko ci am. Il faut que ñu collaborer nag, artistes yeeg designer yeeg ñëpp, bu ñu waxtaanee, état bi tam jàpp ci, yaakaar naa ne dina am solo. Man de ministre bi, li ma jot a xam ci moom, moom laay wax. Xam naa ne am na yéene, am na engagement.
Mais en dehors li mu la jàppale ci exposition bi, ndax moom il est toujours présent ci seen liggéey ci généralement quoi?
Généralement, ci li ma xamagum de, événement phare yëpp man maa ngi ko ciy gis à la télé. C'est vrai que nag man parfois du ma seetaan télé lu bari nag, défaut la, waaye liggéey bee tax, liggéey bee tax. Parfois nag du ma suivre yenn yi ndax awuma jot. Sérieusement, daal na wax ne ndaw doo ko ne bul mooy Yàlla, da ngay fexe ba du am jot bu muy mooy Yàlla. Ñàkk jot boobee tax du suivre ma lépp lu ministre bi def na ko, dëgg Yàlla. Waaye li ma jot a xam mooy, te mën ko seede mooy, wax dëgg Yàlla, yëg na artistes yi te am na yéene. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla mottali ko yéene boobu. Vraiment ku simple la, côtoyé naa ko tuuti ci yenn événement yi, xëy na sax xamewu ma noonu, waaye loolu laa mën a seede ci moom. Ñu ngi ci weeru koor ni ki na ngay seede li nga xam nag, loolu laa xam.
Donc yow sa seede bi kon, sa seede rafet na, ndaxte yow li nga xam ci moom rek nga mën a seede ci moom. Vraiment kontaan nañu bu baax. Mbokk internet yi, bu ngeen gisee exposition bi nga xam ni mu nekk kurus 99 perles, ñu ah 100 perles la, 100 perles ñu def si 99 noms d'Allah yëpp, ñu def ko ci biir, mu nekk bronze. Ah, xànjar gi la loo ko defaree nii. Vraiment mbokk internet yi, liggéey bi gis ngeen ko, kontaan nañu bu baax a baax. Mbokk internet yi tamit, yaakaar naa kontaan nañu. Lan ngay, ban message ngay tëjee?
Message mooy tëjee mooy sant Yàlla, di sant ñi fi ñëw ñëpp, di sant ñi ma jàngal ñëpp. Vraiment, des fois sax dañu may reproché naan lu tax ngay nëbbatu, waaye du question nëbbatu, def li nga war def la, après nga kiiwaat, nga duggaat sa ruq, ndax pour man li des moo ëpp lii. Fàtte naa ko, suba dama war a duggaat sama atelier xalaat leneen. Donc tey jii en tant que jeune dañu war a xiif. Xiif bi maanaam du xiifu lekk, xiif maanaam mooy xiifu liggéey ba ñëpp xam ne li réaliser dara, ñu xam ne diwa fi teg lii, waaye dafa am base bu énergie boo xam ne moo lay pousser pour nga def loolu. Loolu nag ñu ne ngi ci waajur yee ngi ci, ñi la yara ngi ci, say sëriñ a ngi ci, say idole a ngi ci, ñi nga faa ngi ci, ainsi de suite, ainsi de suite. Man daal li may ñaan jeunesse bi moo ñu def ndànk. Adduna bi tey mu ngi daw vitesse boo xam ne ku taxawul xoolaat pour armé wu li nga war a armé wu, boo moytu di nga sànq sa bopp, di nga sànq ñeneen. Nañ taxaw déglu ñu war a déglu, inspiré wu ci ñu war a inspiré wu, jàng ñi ñu war a jàng. Mag ñi bind nañ fi lu ne loo xam ne defar na ni tey, defar na ko ëllëg, defar na ko ginnaaw ëllëg. Nañ ko toog gëstuwaat ko, jàngaat ko ci ñu ko war a jàng. Ku nekk xame yaay kan, ku ci nekk jox ko rôlam ba pare ñu dal nag, ndax réew mi laaj na dal, laaj na jàmm, laaj na booloo, laaj na nekk benn, ndax fu ñu jëm dafa sori te mën nañ fa egg, incha Allah.